Waaw, Bokhol Info tey ñoo ngi fii ci tool yi, ci toolu jigéen ñi, mais gis ngeen tamaate ji, parce que lépp a yàqu, lépp lépp dafa yàqu ndax manqué engrais ak feebar boo xam ne attaqué na tamaate ji ba nga xam ne genn wàll gi yëpp actuellement nii mi ngi dee te defaguñ sax récolte, parce que gis nga tool yi presque 3 mois la am, mi ngi nii commencé pindi ak di jur, mais parce que ñu ngi nii deuxième engrais la ñu waroon def heure bi, mais parce que amuñu ko. Léegi xool leen tamaate ji mi ngi nii di yàqu. Léegi ñoo ngi fii ci toolu jigéen ñi, après lépp lu ci am rek Bokhol Info daañu leen ko jox léegi léegi ngeen xam gis li tamaate ji mel.
Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal, di rafetlu sa teewaay fii si biir tool yi nga nu fekk. Gis nga tamaate bi nu mu mel, yii jaune, yii chocolat. Feebar la boo xam ne bi ñun xamoon nu muy dikkee nii rek lu ne da ngay dem jiw bay ba di yaakaar muy jur nii rek, nga gis mu commencé di jaune ba di chocolat ba dee, wala nga gis yoo xam ne day xëy rek dee. Waaw, xamuñu lan moo ko waral, mu ngi nii. Ah, looy wootee ndax moom boo waxee ñu ne la yow ñi ci góor ñi la jëkk jëmbat ñoo la sax gën deele, bàyyi nañu sax seen tool. Loolu rek lañ laa wax ne la feebar bi fépp la nekk. Waaw, ñoo ko gisandoo noonu la. Kon koy waxalati ñun koy lu ñuy wax mooy filière, sunu président filière ak sunu ay président union ñu dimbale ñu ci comme que tomate ji ñuy xool nañ ni mbay mi moom du ñuy gën di dellu gannaaw rek. At mu ne da ngay bay rek, fayee fayee rek, fay rek banque rek, yow nga toog, waaw, di leb nag. Kooku nag moom xool beneen mbay moo xam ne mii dana am rendement, ñëpp mën ci gis seen bopp. Moom moo ah jàppale guñ ñu ci de tomate ji de at yii yëpp nun gis nga nun at mu nekk suñu ñaari boor yii dañ koy ayloo fii ñaari atu ceeb, fee ñaari atu tomate, di ko awlante pour yaakaar sax ne dee bi dina tane, waaye dara. Fii ceeb lañ fi defoon te gis bu ñu fi defee tomate, xool nga nu mu melaat. Boo waxee ñu ne il faut nga woo assurance. Assurance nun du ñuy fay tomate bii, assuré nañ ko, fay nañu banque, banque daf ñuy tirer xaalis assurance, waaye mosuñu fi ñëw xool ko wala dédommagé nu, mosul am. Te at mu nekk daan ko wax ni sunu tomate dee na. Ah, wax dëgg man de woowaguma leen. Xam naa nag danaa woo conseiller SED yi, dinaa leen woo wax leen ko, ñu ñëw xool ko ñoom, constaté ko, ndax waxoon nañ ma ko.
Yaakaar naa gis nañ feebar bi.
Gis nañ ko kay, ndax ñëw nañu fii di natt si ndox mi, gis nañ ko.
Ñoom ban démarche lañ ci def?
Ah, waxuñu. Bokhol Info xanaa kontaan ci, ndaxte lii moom lu nu bëggoon la, ndax dañuy gis dëkk yëpp dañuy génn ci télévision di revendiquer, di wax seen ay jafeñ-jafeñ, te nun mënuñu, amuñu boobu tax, amuñu woon boobu taxawaay, amuñu woon boobu gis-gis man dem ci télévision yi jooytu suñu ay mbir. Ndax gis nga ren engrais nu mu mel, kooku dafa waroon jar ñu génn kaas ka ca commencement ba, ndax comme que nga xam ni engrais jafe na rek, amu fi Sénégal rek, kon programme mu tomate moom dañ ko waroon annuler, dem def beneen programme, def programme ceeb bu teel wala xool leneen lu ñuy liggéey. Waaye yow, waaye engrais jafe na, amul, nga indi programme tekk ci ko nit ñi, ñu jiw ba jëmbat ba muy mat weer te am engrais demu ci. Kooku moom mooy rek moom mooy pertement moom. Mooy, waaw, mooy premier échec ci loolu la. Bu nga xamee ne paquet bi engrais nekku fi rek, waroon nañu xalaat ni kii lii mënul. Ah, man kay la may ñaan moo di rek comme dugg nañ ci ba ca ndox si baat, ndax xam nga soo jëlee financement ba pare, ba signé ak banque ba pare, ba ñu jox la sa ay bon, ah, yow bor boobu moom mu ngi ci sa loos. Dañuy ñaan kay lii nu sumb nekk sunu kanam, nu Yàlla may lu nu fayee bor bi ba mën ci desal dara. Moom laa leen di ñaanal ñoom ñëpp, ndax am na ñoo xam ne ñi sax du ñu jël seen genn wàllu tool. Xool gis nga, xam nga surface bi muy 7 hectares yii hors programme la. Ku fi béy tomate sa doole nga ko béy, ku fi béy soble sa doole. Am na ñoo xam ne battu naaja lañ, naaja battu lañ fi béy, seen doole lañ ko béyee pour suñu fayee fee ba jeexal tàkk rek mën am lu ñu desee fii. Moom noonu la demee. Waaye programme bi mu nga fee 8 hectares yee fee la ne, fii 7 hectares yi su suñu doole bopp rek lañ koy béyee nii ak sunu propre moyen. Union bi ci ndox mi, ah, ndox mi kay moom bon bi moom buñ jógee bu ñëwee amul jàpp, amatul jàppale. Bon bi seen fee lay jógee, Albéa lay jógee.
Te amul benn kii bu ci état bi dimbali jàppale?
Déedéet, jàppale wuñu ci dara.
Bokkal comme am na centrale solaire, ndox mi day gën a yomb.
Ah, yombagul de. Noo ngi ciy wax de, waaye yombagul de, ndax noo ngi wax naa nañ ñu dëkk ñu ko pompage bi nañ ñu ko defal solaire. Ñoo ngi ciy waxtaan, waaye daal so jàpp ñu ngi ciy am yaakaar nag. Waaw, ñu ngi ciy am yaakaar, ndax keroog suñu président union woo noonu, nee na mu ngi ciy am yaakaar. Waaw, ci suñu station bi bokk ci ñuy jëkk installé.
Kon noo ngi ciy am yaakaar te di ñaan Yàlla nu fekkee ko te tal ko, ndaxte ku am lu mel ne centre, lu doy ne centrale solaire tey warutoo woon jooy mbiru courant. Waaw, ko loolu moom lu nu metti la, lu nu naqadi la. Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di interpeller état, nañ ñu yërëm, ci Sénégal la nu bokk. Milliards yu noo dégg ak millions yu noo dégg, gisuñu ko de, gisuñu ko de. Ñun paysans yi ci àll bi yaakaar nañ ne Sénégal moom mooy Dakar ak Thiès ak Ndar rek ak Kaolack, waaye àll brousse bii ñooy liggéey, ndax usines yooyu implanté wu bu doon teeg baykat yi duñ fa nekk. Kon suñu jàppale wulee bay lii jógee fi, usines yooyu daañu fay, te bu ñu fayee ñeneen ñu fay liggéey ñooñu daañu ko yëg. Kon war nañu jàppale paysans yi ci àll bi, war nañ leen gëstu ni ñuy xoolee waa gerte gi, di ko xoolee, di leen jox machine, machine u bayu, di leen jox jiw bu baax. Ñun tam war nañu ci taxawu. Su mbayu ceeb dee, ñu jox nu jiw, jox nu engrais à temps, wàññi, dimbale nu ci courant bi mu wàññeeku ba nga xam ne suñu bayee daanu am, xale yi mën fi toog. Ndax xale yaa gis nga tool yi, gis nga xale yi ni nekkee ci tool yi, gis nga tool yi jigéen ñi, ku sa yaay dem ba tëlle rek sa doom mooy ñëw, te étudiant la woon, mooy ñëw nekk ci di bay. Bu ciy bay nag yaakaar a tax mu ciy bay am dara, waaye bay rek fëgg sa loxo, kooku moom kenn ñaanu ko Yàlla. État daal, lu may wax daal ci état daal mooy mu jàppale nu ak filière, ñu jàppale nu, xoolal nu mbiru tomate bii, comme que mënul dem, nu xool beneen mbay mënu man bay ba nga xam ne daan ci mën génn, gis ci suñu bopp, ñeneen gis ci seen bopp. Kooku moo baax. Waaye bay rek fëgg sa loxo toog di leb, kooku baaxul. Ndax jigéen ña bàyyi woon nañu dem Mauritanie di liggéey, di bay ci tool yi, di am dara. Waaye léegi moom parce que ñëpp daañu dellooti di exode rural. Waaw, ndaxte liggéey ba pare toog ay at doo sa xaalis balaa ñëw mu ne moon moo ñëw at, su ñëwee ñu fayee ko ba nga xam ne doo fi jël ren. Am na jigéen ñoo xam ne ñi dërëm dërëm fayoo ñu ko, du ñu dem di jëlee buti xaalis di fay di complété. Waaw, kooku la baaxul. Waaw, jërëjëf. Info di leen ñaanal yan nañuy dund ba am télévision nu taxaw di ci wax, am rajo, am matériel bu doy, nga xam ne suñu amee sunu naq daan ko man jooy bu ñu dégg, jooytu bu ñu dégg, bu ñu dégg nu, ndaxte ci Sénégal la ñu bokk. Waaw, ci Sénégal la ñu bokk. Nu ñu fàttali ko waa àll bi lu fi baax ji ci àll bi, ndax noo ngi nii ci naaj wi. Heure bi waroon na fekk tey nu nekk ca kër ya toog, waaye noo ngi nii di liggéey ngir Yàlla rek ak lu nu suturloo ak njaboot gi, jàppale njaboot gi.